Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu ñëw ci sunu bindub tey ci turu Yàlla yi. Démb noo ngi doon waxtaane turam yi ñuy wax as-samii. As-samii nag ko dégg sa xel dana nekk ci albasiru. Tura ngi ni woo xam ne baamu na ci alquran ay yoon lu ëpp 40 yoon. Bokk na ca fa muy wax naan ca suratu Shura laaya 11, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Ne dara melut ne moom. Toq ci xelum doomu aadama rek Yàlla wuute na ak loola. Mooy aji dégg ji waaye mooy aji gis ji. Dellu wax itam ci suratu Nisa, inna Allaha kaana samian basira. Yàlla day ku dégg lépp la waaye ku gis lépp la. Dellu wax itam ca Baqara, wallahu bima taamaluuna basir. Yàlla li ngeen di def di ko jëf mi ngi koy gis. Wallahu basirum bil ibad. Nee na itam Yàlla nga gis, mi ngi gis jaam ñi. Suratu Ali Imran laaya 15. Dellu wax ne inna Allaha bi kulli shay'in basir. Yàlla day lépp la gis. Loola Mulki la ko wax 18. Dellu wax ne inna Allaha bi ibadihi xabirum basir. Yàlla day ku dañ kumpala ci jaamam ñi waaye ku leen gis la. Loola Shura la ko wax 27. Dellu wax ne wa kafa bi rabbika bi dunubi ibadihi xabiran basira. Doy na sëkk dégg nga xam goo xam ne sa boroom Yàlla xam na ko bàkkaari jaamam ñi, xam goo xam ne dañ na ca kumpa waaye ma ngay gis itam bàkkaari jaam ñi. Yàlla na Yàlla jéggal na sunuy bàkkaar. Albasiru mooy koo xam ne mbooleem lu ñuy gis rek ma ngi koy gis, ak loola lum tuuti tuuti. Xorondom wa ñuul di dox ca doju ñuul wa ca lëndëm ga, borom baa ngay gis na muy jukkate. Yàlla ngay gis lam lekk kus néew, ma ngi koy gis ca biir cëram ya, na deretam di dawe ca sidiitam ya, ma ngi koy gis moom Yàlla. Li ci suufi juróom-ñaar ni muy gisale ci kaw mu ne fang, noonu lay gisale ci biir. Mbaru bëtum doomu aadama, mbari bët yi na muy wëlbatikoo, bët ya nga xam ne léeg-léeg mu xool lu xooluwut, luñ ko xoolloowut, kadalika ma ngi koy gis. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala nee na albasiru ngir gisam bu mbat na tax na maanaa lam bind la cay ay teqantal lépp ma ngi koy gis. Fepp wa noona lay janloo ak moom, nam xame ne aw fepp la noonu la xame ya ko toggale yépp. Sànqaleñ wu ndaw woowee, cëram ya, yàppam wa, deretam ja, yuuram ga ak mboolem ay sidditam ma ngay janloo ak moom. Waykat ba nee na yaa man yara safa albaudi janaxahu fi zulmati leyli albahimi al alyali wa yara manaata uruqiha fi naxriha walmuxa min tilka alizaami nuxali umnun alayya bi tawbatin tamxu biha ma kaana minni fi zamani al awali. Mu ne yooyu bu ñu defee sàppe, yow ma nga xam ne yaa ngi gis seen laaf ya ci ak lëndëm këriis, yow ma nga xam ne seen sidit ya yaa ngay janloo ak moom, seen yuur ga nekk ci biir yax yooyu yaa ngi koy gis, defal ma xéewal ma tuub, tuub goo xam ne ma ci faral la ma defoon ca fan yu njëkk ya. Bokk na ci li mat a gëm mooy Yàlla ñaari bët ma ngi cay gise yoo xam ne moo yelloo ak jëmmam ju màgg ja. Buñ ne ñaari bët rek sa xel daal di toq ci doomu aadama, déedéet. Yàlla lu mu waxal boppam waxal ko ko, Lum saxalal boppam saxalal ko ko, waaye na nga xam ne nirolewu ko, dégg nga ma, ak dara. Wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Muñal sa atte boroom, noo ngi jàkkaarloo ak yow ci sunuy gët. Jamcu boobu lañ waxoon ca jamcu ay diina lañ cay wax. Boroom bi neen wa xamalnaahu ala daati alwaaxin wa dusur tajri bi ayunina jazaan liman kaana kufir. 13, 14, surtout xamar. Borom bi nee na sëf naa ko ndax maa ko liggéeyloo gaal goo xam ne ci ay tableau, ay alwaax, ay alliwoo ak ay pont ca la ko liggéey. Gaal googee di daw may janloo ak moom di ko gis ci samay gët. Loola la wax ca sooratu nañ mi. Dellu wax Muusa ne ko wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna ala ayni. Borom bi nee na ko may naa la cofeel goo xam ne ku la gis bëgg la, loola ci man la bàyyi ko, waaye dama laa bëgg a sàmm ci samay gët. Borom bi subhaanahu wa taala ñëw na ci xadis boo xam ne bu wér la bàyyi ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy melal ad-dajjal, mu ne Yàlla de am na ñaari bët. Dégg nga, daat ne masiixu dajjal dafa pat, te seen borom Yàlla moom loola dalu ko, muttafaqun alayhi. Saxal gam saxalal masiixu dajjal ak pat mooy saxalal sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala ay gët yoo xam ne ñaar la, dëppoo ak na mu màgge. Dégg nga, dara nuru ko. Ibnu Xuzayma rahimahullahu taala nee na naxnu naqulu li rabbina aynaani yubsiru bihima ma taxta thara wa taxta al ardi saabiati sufla wa ma fi samawati wa ma baynahuma min sagirin wa kabirin laa yaxfa alayhi xaafiya. Huwa taala yara ma fi jawfi lbihaari wa lujajiha kama yara arshahu alladi huwa mustawin alayhi. Ibnu Xuzayma rahimahullahu taala nee na nun day ahlu sunna wal jamaa dañuy wax ne Yàlla am na ñaari bët yoo xam ne ca lay gisee la ca suuf bàq ba, la ca suuf juróom-ñaari asamaan, la ca asamaan yaag la ca diggante ba, lu tuute laa lu rëy laa ci yem, dara làqu ko. Li ci biir géej ya, lëggi géej ya lépp ma ngay jëlloo ak moom, na muy gisee arasam ji nga xam ne ma nga ca kawam, ca na mu Yàlla ci màggaayam ak jëmmam. Tur wi am na yu muy laaj ci jaam bi ko gëm: wàcce sa bopp, toroxlu, damm, bàyyi xel sa borom Yàlla, fuglu Yàlla, di rafetal sa jaamu ba noppi sori ay mooy Yàlla ak i bàkkaar. Ku seetantal laa yi nga xam ne borom bi da koo tëjee tur wi nga xam ne ëpp na 40, dana ko leer nañ ci ne tur wi dafa am lu muy laaj. Borom bi tëjee na tur wi ci dalika bi anna Allaha yuliju layla fi nnahaari wa yuliju nnahaara fi llayl wa anna Allaha samiun basir. Loolu day wane ne déggam ga kàddu yépp lay jël, kàddu ya nga xam ne nit a nga koy wax di ko xuumtoo sax guddi ga ak bëccëg ga, waaye gisam ba itam yëngutu yépp lay gisandoo ak waxtu yi lu ñu wuute wuute, moo xam guddi la moo xam bëccëg la. Na ngeen xam ne Yàlla mooy tàbbal guddi ci bëccëg, mooy tàbbal bëccëg ci guddi. Na ngeen xam ne Yàllaa ngi gis, mi ngi dégg. Borom bi nee na borom bi day bu fekkoon ne daa yaatal wërsëg, dégg nga, jox ko jaamam ñi, jox leen ca loo xam ne daa yaatu lool, kon beew la ñuy def. Waaye nag mooy xool toq-toq la ca yell mu koy wàcce ndànk-ndànk. Walakin yunazzilu bi qadari ma yasha, daane innahu bi ibadihi xabirum basir. Ma ngay bàyyilu xel moom suñu borom Yàlla ci ne mi ngi gis jaamam ñi seeni biir, xam ko lool, xam kan ci ñoom moo yeyoo gindi ak kan moo ko yeyoowut, waaye xam ci ñoom itam maanaa kenn ku ne la nga yeyoo. Borom bi subhaanahu wa taala nee na inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdir innahu kaana bi ibadihi xabiran basira. Sa borom day moo yaatalal wërsëg ku ko soob, waaye mooy xatal wërsëg ci ku ko soob. Moom day ku dañ kumpala ci jaam ñi, waaye ku leen gis la. Borom bi dellu wax ne huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min wallahu bima taamaluuna basir. Yàlla mooy ki leen bind, Am ci yéen ay yéefar, am ci yéen ñu gëm Yàlla. Yàlla nag mi ngi gis li ngeen di def lépp. Gis na ka baax, gis ka nga xam ne daa yées, gis ku gëm Yàlla ka, gis ku gëm weddi Yàlla ka. Kenn ku ne dana la fay. Borom bi subhaanahu wa taala tëj na laaya ju muy wax ne ñii wëlbati sama laaya yi di ko jengal, ñooña day làquwuñ ma, maa ngi leen di gis. Teg ci ne ndax ku ñu su ne wuru sawara kookaa gën wala koo xam daa ñëw yawmal qiyaam ànd ak kóolute. Teg ci ne jëf leen lu leen soob, maa ngi jàkkaarloo li ngeen def. Inna alladina yulxiduuna fi ayatina la yaxfawna alayna afaman yulqaa fi nnaari xayrun am man yati aminan yawma alqiyama i'malu ma shi'tum innahu bima taamaluuna basir. Loolu ab xuppe la. Dellu wax ne ñi nga xam ne dañuy dàgg sante ci sama laay te duñ ci am firnde, amuñu benn firnde bu leen bàyyi ko fa seen borom Yàlla, xanaa seen bànneex dong lañ topp, ñooña ak rëy moo nekk ci seen xol yi, waaye lañ bëgg duñ ko am. Kon nag na nga làqu fi Yàlla, ndax mooy aji dégg ji waaye mooy aji gis yi. Inna alladina yujadiluna fi ayati llahi bi gayri sultanin ataahum in fi sudurihim illa kibrum ma hum bi baalighi fasta'id billah innahu huwa samiul basir. Borom baa ngay tëj laaya jum naan Yàlla dong ngay atte dëgg, mboolem ñi ngeen di jaamu te duñ Yàlla attewuñ dara, Yàllaay dégg, Yàllaay gis. Wallahu yaqdi bil haqq walladina yad'una min dunihi la yaqduuna bi shay inna Allaha huwa samiul basir. Borom baa ngay tëj jeneen laaya di wax ne Yàlla day lim leen digal mooy kóolute, saa yoo xamee ne daa tegu seen loxo na ngeen ko delloo seeni woroom, te bu ngeen dee atte ngeen atte dëgg, atte maandu. Borom bi lim leen di waare ndaw lu rafet, Yàlla ngay dégg, Yàlla ngay gis. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna annaasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bi inna Allaha kaana sami'an basira. Kon bàyyilu xel bu baax a baax turu suñu borom Yàlla wii nga xam ne day tekki ne mi ngi janloo ak lépp. Borom bi neen na ngeen taxawal julli tey joxe azaka, te lu ngeen defal seen bopp mu doon ab jiital ab dawlu ci lu baax da ngeen ko fekk fa Yàlla, ndax Yàllaa ngi gis bu baax li ngeen def. Wa aqimu salata wa aatu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima taamaluuna basir. Ci misaal yi jàll, jaam bi dana ca teewloo ne Yàlla ma ngay gis, Yàlla mi ngi xam, mi ngi dégg. Loolu dana ko jural njariñ lu màgg a màgg ci buntub xemmeem ak buntub ragal. Jaam bi bu fekkee da daa jaamoo Yàlla na Yàlla bëgge, mooy Yàlla mu teg ko nale, dànd ko, sori ko, tey teewlu ne Yàlla gis gum koy gis a tax ñi mu koo jege. Loola mooy maqaam bi gën a kawe, muy maqaamul ihsaan, moo gën a kawe ci maqaama yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi janloo ak moom, soo gisul Yàlla itam mi ngi jàkkaarloo ak yow. Su doon ne jaam bu nekk mi ngi teewlu ne Yàlla nga koy gis, yaakaar naa ne mooy Yàlla du ma ne du ko def de, waaye xam naa dana ko jafe lool. Ibnu Rajab rahimahullahu taala day nettali góor goo xam ne dafa doon sàkku jigéen ci àll ak guddi, jigéen ja bañ, mu wax ndaw si ne ko maanaam maa yaraana illal kawaakib, biddiw yi doo nga mooy jàkkaarloog ñun, biddiw yi doo nga nu gis. Ndaw sa ne ko fa ay na mu kawkibuha, ana ka ko def ay biddiw, alaa yaraana, xanaa ko danoo gisut. Daa di ne alam ya'lam bi anna Allaha yara, xanaa xamut moom jaam bi ne Yàllaa ngi jàkkaarloo ak moom di ko gis. Kay sàcc su teewlu woon gisu Yàlla ga du sàcc, kay njaalo bu teewlu woon gisu Yàlla ga du sàcc, du njaalo. Ka nga xam ne mooy teq yëfi jàmbur di ko def ci jibaam wala mu koy yokke wërsëgam te loola di ko indil jafe-jafe ëllëg, su fekkoon ne mi ngi gis ne ma ngay teewlu ne Yàllaa ngi jàkkaarloo ak moom, kon loola du ca tàbbi. Moo tax tur wi moom des na rek jaam ñi xam ko te bàyyi ko xel, su ko defee mu musal leen ci yu bëree bëree bëri, waaye itam dana leen dimbale ci ñuy def lu baax, ndax xam guñ xam ne Yàllaa ngi jàkkaarloo ak ñoom di gis lépp lu ñu def. Nasalullah alladi anzala alquran alkarim an yuwaffiqana litibaa'i nuurihi alladi anzalahu ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa ja'alana min alladina yuhibbuna asma'ahu innahu lidhalika walqadiru alayhi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.